Bébé, ça va?
Cool, yaa ngi am jàmm.
Ci loolu.
Nice ni.
Yaa ngi nii.
Waaw, gisoo.
Tey teel nga wàcc de.
Namm la rek.
Maa raw, ma toog nii di la xaar.
Te xaw ma lan laa liggéey ndax yow.
Ah. Boo fekk maa la raw.
Est-ce que dugaloom si butéel? Est-ce que dugaloom si butéel?
Ma la dugalee ci biteel, dama laa war a dugal ci biteel ub la ci.
Daf mel ni danga maa yóbbu ko ñoom ndéri de.
Yóbbu ma la fenn, dangaa nekk sama xarit rek.
Yaa def nii.
Mais nag tey bëggoon naa ñu waxtaan de.
Ah, à propos.
Ah, xam nga man sama waxtaan benn la. Sa yaay rek. Xam nga yow sama xarit, am na yoo xamante ne bëgguma di ko def te duma ko waxtaan ak yow. Tey dama bëggoon daal benn affaire. Maanaam ñu dem sa kër, sama kër yaay, ñu nekk foofu ndax néeg yi bari na foofu.
Sa kër yaay yow.
Waaw.
Lan moo tax ñuy bëgg nga bëgg ñu dem sa kër yaay?
Ah, pourtant du dara de. Dama bëggoon dañu dem foofu ñu nekk fa comme néeg yi bari na foofu.
Non, man boo ma nee du dara ba pare nga ne ma nañ dem sa kër yaay te sama kër yaay nekk fii nii.
Yow xam nga su ma lay wax leen tamit sa yaay rek moo tax, waaye du leneen taxul.
Mais man damaa takk jabar pour sama yaay.
Nga xam nga ma takki, boo takkee jabar pour sa yaay moo tax. Yow xam nga sa yaay may ma jàmm, may ma salaam. Yow xam nga loolu. Loolu moo tax bëgguma nag nga mer, xam nga yow sama xarit nga. Reetaanal.
Non, meruma sax, mais xam nga non, affaire daf ma jaaxal.
Reetaanal rek nag yow tamit. Kon tëddal ni ñu waxtaan, waxtaan bi gën a neex. Yow moom sama xarit nga, tëddal nii rek ñu waxtaan, waxtaan bi gën a neex.
Non, non. Mais danga may baab rek. Ah waay.
Day gën a neex rek.
Grand, man tey moom dama fay ñëwoon pour ñu waxtaan. Parce que démb la dama doon waxtaan ak soxna si.
Waaw.
Mais daf ma am lu ma proposé. Te il faut que ma def ko. Fi mu toll nii soxna si dafa sonn si biir kër gi, grand bi.
Sa kër?
Waaw.
Sa soxna moo fa sonn?
Waaw, amatu fa jàmm. Sama rakk yi ku xas ba pare jox sa moroom. Sama yaay noonu moom du leen sax wax li ngeen di def baaxul wala leneen.
Waaw.
Moom lu ñu wax soxna si ànd na seeg xale yi. Te man fu mu toll nii daal man bëgguma coow. Moo tax ma bëgg ànd ak soxna si ndànk kër yaayam. Su ko defee ñu installé foofu, après ñu régler ak problème bi mu jeex quoi.
Yow non, dégguma de, nga ànd ak soxna si dem kër yaayam?
Waaw, loolu laa bëgg.
Ah non, non, loolu du solution de. Yow nga takk soxna indi ko sa kër yaay, mënul nekk ak sa yaay ba nga jël ko moom ànd ak moom kër yaayam. Dafa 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 loolu bul ko mës a xalaat sa àdduna. Loolu bu ko say mbokk yëgee lan la ñuy wax? Jabar ji rek tàggale na ko yaayam, yóbbul ko yaayam moom. Loolu moom du xalaat. Xam nga ma bëgg nga bàyyi après man ma dem waxtaan ak soxna si, ah, ñu xool problème bi nu ñu ko arrangé, parce que tamit xëy na sa waajur moom sa waajur la, ah, say rakk say rakk lañu. Mënoo ci jox dëgg kenn, mënoo ci jox toor kenn, parce que ñëpp a yem de. Ñoom jigéen ñoom ñëpp a maase, ay morom lan de, ñoom ñëpp a maase, parce que ku ci nekk mën ngaa tooñ sa morom. Yow nag xamoo fu dëgg féete. Li ñuy def mooy ku nekk ñu dem waxtaan ak yow, ah, ba su ko defee jàmm am, nga toog seen kër gérer nice. Yow jantal nga, yow loolu doo ko def sax, loolu da nga koy wax nii rek mais xalaatoo ko.
Dëgg la sax, dëgg la. Parce que affaire yi dafa damay bañ nga dem après nga waxtaan ak ku nekk. Soo wanee ginnaaw problème bi gën a kii nii gën a su la.
Non, loolu man bàyyi ko sama loxo, man naa ko gérer. Dinaa ñëw waxtaan ak soxna si, waxtaan ak mère bi. Xam nga ne mère moom sama mère la.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Soxna si sama soxna la. Naa waxtaan ak moom, ku ci nekk xam nga ma teg la ci axe, jeex na, amul leneen.
Waaw, loolu moom. Ok, baax na.
Ah, moo gën.
Baax na, waaw, dinaa la déglu.
Waaw, defal noonu rek, bul am dara looy xalaat. Yow rek yaay mën a gérer nag. Góor ñi fu mu toll ñooy muñ de, surtout nga dëkk ak sa yaay, say rakk, sa jabar, xam nga foo nga mën a muñ, parce que li ngay gis ci kër gi la.
Waaw, loolu moom dëgg la. Waaw. Billaay. Temps yi may toog sax du ma mën a liggéey ah.
Non, doo liggéey, loolu doo liggéey, ku mu dal doo liggéey.
Du ma mën a liggéey.
Mais nag gérer rek, yow góor nga, dox doxinu góor rek.
Ok, baax na.
Waaw, li des moom, ah, ñu teg ko ci loxo Yàlla rek, di waxtaan ak ñoom ku ci nekk, ah.
Waaw.
Waaw.
De toute façon man après lu si mënti am nga woo ma.
Waaw. Non, amul problème, amul problème.
Ok, jaajëf. Ok.
Baax na ñu.
Moussa, naka mu?
Ça va.
Lu bees? Yaa ngi cool?
Ci loo ne?
Maa ngi nii, yaa ngi cool?
Naka mu?
Temps yi moom ah nga am doole de.
Ak gis nga.
Tey dama jàcc woon quoi.
Gis nga ñëw rek def teew.
Noonu la da ngeen nobaate trop nag.
Ah, am nu baatewul lu mu war a def tamit.
Waaw, looloo ma jaaxal.
Lay jigéen ñi ñoo gaaw de.
Dañoo gaaw, dañoo gaaw. Te et puis yow sax keroog maa ngi lay woo, call bi di sonné jëloo, lu tax loolu?
Ah, daa fekk ma jàpp rek.
Mais da nga daan jàpp di jël sama téléphone.
Daa fekk ma jàpp. Débat boobu moom wax nañ si keroog ba passé ci. Yow nga ci nekkaat di waxaat.
Non, mais fallait que ma waxaat, fallait que ma waxaat, fallait que ma waxaat bébé. Da nga daan jàpp di ma jël.
Dépassé loolu.
Te et puis yow noo déglu ma, yow say problème foog ma lijjanti ko parce que yow temps yii da ma xaw a jaaxal.
Waa d'accord, man maa juum te
Oui si, parce que dama la daan woo di la jot, da nga daan jàpp na ma bébé dama jàpp, mais après naa la rappeler, mais léegi da nga may bàyyi muy sonné bay dem dans le vide te du yoon.
ci naka.
Pourquoi loolu?
Loolu du yoon, mais barki démb ba ma woowee débat nañ ci loolu ba pare ci kay dama jàpp.
Loolu dëgg la. Coolu naa bàyyi mu sedd, naa bàyyi mu sedd. Ana sa grand frère bi keroog ba mu fa ñëwee maa ngi ko gisoon laa.
Kooku mi ngi fale ñàkk fayda la def, jabaram a ko jiital, mu mel ni boroom kër gi ñuy dab di ñëw yappar yappari rek.
Bàyyi leen seen yooyu booy fils, doo leen sëy, doo leen bàyyi kenn mu sëy.
Moo kooku de amul jom, yow mu ngi noonu rek.
Ban problème la?
Ah, mook jabar ji daal.
C'est que yéen seen business xam nga mooy lan? Grand bi jamono bi nekk célibataire li mu leen daan may, bu takkee jabar mu wàññeeku, ngeen nekk di indi ay problème naan jabar ji ko jiital parce que li mu leen di jox dafa wàññeeku moo tax.
Mook jabaram la de, lu am rek jabaram la moo ko jiital.
Bàyyi leen seen yooyu. Ngay fexe dem sëy moo gën ci yow ngay teg ay business yu nekkul.
Lu jot rek yomb, bis bu jotee rek ñu def ko.
D'accord.
Sëñ bi liggéey na.
Xëy na waa.
Waaw, moo tax nag ma ne xaaral ma profité ñëw fii pour ñu waxtaan.
D'accord.
Comme yow sama xarit nga te gis nga ni ma mel ak sa waay, moom sama rakk la, sama lépp la. Fan yi nag ñëw na kër ga waxtaan seeg man.
Dëgg la.
Ndax nee na fii nii nekk nga fi ci waxam ay amoo fi jàmm, amoo fi salaam, affaire yu waxu jigéen daal yooyu noonu, ay détails yu jigéen. Wante la xamal na nag yooyu xëy na mënta ñàkk,
Dëgg la.
ndax mère bi moom da nga koy def comme sa yaay rek, ndax li nga def dund seen kër moo gën a metti fuuf sax, te da nga koo gérer, da nga koo tenir. Man xam naa la, gaynde nga, jigéen ju mën góor nga, muñkat nga, sëykat nga. Kon bu la ko dara yàqal. Ñenn ci suñu yaay yi nag dañuy sëy seen sëy ba pare bëgg a sëy seeni sëyu doom, mais ñenn tamit ci doom yi tamit dañuy bëgg ñëw rek, xam nga, ak moo kër gi jël dépasse bi def ko sax xeexukaay.
Dëgg la.
Xam nga su boobaa yenn njëkk yi tamit ak goro yi duñ ko nangu.
Loolu de dëgg la.
Duñ ko nangu. Xëy na sax meloo noonu, mais xëy na wax mooy indi wax. Dama bëggoon nag lépp li nga xam ne jàppoon nga ko, nga teg ko ci suuf te xam ne loolu ak sëy moom ñoo ànd. Da ngay jël lépp nga teg ko ci suuf, nga toog gérer lu metti yàggul.
Dëgg la.
Loo xaarul foofu nag du la fekk. Xëy na sa waay léegi bu jëndee kër, ah, nga ñibbi, jëndal la kër, ah, nga ñibbi nekk sa jàmm.
Amiin waay. Amiin. Ah,
Dara du la ko yàqal. Mais tey boo profité rek di nga tas mbokk.
dëgg la.
Xam nga su dee dafa metti rek nga ne ko nan dem sama kër yaay, xam nga nangam nangam, da nga koy indi ay problème, dootul sax mën a liggéey, ndax sa waay ni ma ko gisee jeex na tàkk.
Dëgg la, pourtant de
Fa mu toll nii gis nga ko, xamatul sax lu muy liggéey.
dëgg la de, li nga wax noonu de dëgg la, wax dëgg fa Yàlla maa ngi koy rafetlu, waaye gis nga caat dafay am moment booy toll nga bàyyi mère bi mu libre, yow tam aussi nga toog xalaat ci sa xel.
Waaw,
Des fois da ciy baax parce que su fekkee ñun ci kër gi rek jàmm du am ñun ñëpp.
dëgg la.
Waaw, parce que bu dul dara sax rakkam bi, xam nga mère bi moom mën na bañ a am problème parce que soo ko jàppee comme sa yaay amul problème, waaye rakk ji lu mu def rek mère bi danaan gongo, lu mu def rek mère bi na gongo.
Dëgg la.
Te tamit am na yoo xamante ne comme rakk ji nga bokkal bu la ko dul def, xale bu tuuti di ñëw sa kaw di la ko def moom yaa ma gën a xam.
Waaw, man mooy li ma la wax, sëy moo la fi indi. Sëy nag ak loolu ñoo ànd.
Dëgg la.
Xale yu jigéen ñi boo leen toppee ñoom sëyuñu, dañ la yàqal sa sëy. Yow waroo nangu ñoom ñu la yàqal sa sëy.
Waaw, bañ looloo tax nag
Du bëgg a dem sama kër yaay.
Non, non, non.
Ndax même bu dul dara man bëgg naa sama jëkkër ba pare.
D'accord, loolu am na, kenn werante wu ko, mais loolu du solution. Xam ni solution bi, bàyyi ma waxtaan ak mère bi, mu waxtaan ak xale bi, jeex na. Soo ko defee, même beneen rakk ji sax moom dégg naa moom problème am xëy na xawul bari affaire yooyu, mais bu waxtaan ak ñoom, su ko defee ñu waxtaan yi ñëpp ngeen nekk ci jàmm, parce que man moom nga nekk ci jàmm laa bëgg.
Dëgg la, kenn ki moom amul problème.
Jeex na.
Kenn ki moom
Yow nga nekk ci jàmm rek laa bëgg. Soo nekkee ci jàmm, sa waay day nekk ci jàmm, fu mu dem day mën a liggéey. Waaye jóge fii dem liggéey ba pare xamul lu muy liggéey, loolu tamit ah day métti ah.
Ah, man de Waaw, man moom jàmm moom laay wër te lu ko neex laay wër.
Waaw, waaw, léegi yow daal Jeex na, yow jàppal loolu rek.
D'accord.
Man naa waxtaan ak moom ah.
Incha Allah.
Ok.